Mooy melon blanc wala?
Dafa weex. Xeetar benn saaru xaal bu weex la, dafa ndaw nii boo
Waaw, mooy melon blanc.
Xaal bu ndaw, mais bu ñorul la ñuy wax xeetar.
Dafa weex xat.
Ah.
Dafa weex.
Yaakaar naa de.
Yaakaar naa.
Lamine daal, man li may wax.
Ñu ñëw fi, nañ avancé.
Na concentré wu si benn sport.
Waaw.
Pour l'instant.
Nañ ñëw ci Siteu ak Ama Baldé bi. Siteu nga koy xool xool yu métti, ñoom ñaar dafa mel temps yi xifante nañ de.
Waaw, dañoo bëggante. Muy Siteu dafa bëgg, Ama dafa bëgg.
Waaw, Ama nag Siteu moo njëkk a kii, Ama tontu.
Mais problème bi mooy Siteu dafa bëgg, Ama dafa bëgg. Bëgg nañ si xaalis, bëgg nañ si lépp, mais dafa am ay contraintes yoo xam ne ñoom defe naa moo xaw a ragal loo Siteu sax. Parce que nag fii, comme li wax rek, làmb dafa bëri ay masla. Mooy man parfois damay ne waa man li ma xam, soit man kese maa ko xam wala ñëpp a ko xam, noppi no mooy Ama Baldé combat am pour man guddi yi ñu ne yombul tëgg, wala loolu sénégalais xamuñu ko wala xam nañ ko.
Ci réew mi.
Si réew mii Sénégal, Ama Baldé comme ah man de si information yu ma am je dis dafa am un problème extra sportif, xam nañ ko wala xamuñu ko. Man pour man priorité Ama Baldé mooy mu wut ay avocat régler ce problème, parce que problème boobu si laay soupçonné sax son grand frère Pata Baldé si la nekk incarcération. Wala loolu ñëpp yi ko yëg nañ ko. Donc ku nekk si situation boobu noonu ñu koy wax ay combat, man pour man sax moo tax Siteu bëgg a rejeter ce combat. Mais bu amoon sago, bu ko leeroon ne Ama Baldé mun naa bëre avril wala mars, Siteu fera tout pour am combat boobu. Parce que man
Non, Siteu non, Siteu bëggul la wax ah.
Da bëggul lay wax, mais man damay jéem a comprendre Mais man damay jéem a comprendre.
Waxul sax ci problème yi, waxul ci problème yi.
Ñoom ñaar ñëpp nekk si ay déjà.
Man damay jéem waa kay, man damay jéem a comprendre pourquoi Siteu di jéem a yëkkati enchères yi ne du ma parce que man sportivement écarté Ama Baldé jël Gris Bordeaux ba man bu may ut explication boobu kese mooy tax ma wax, parce que dama xam ne que Ama Baldé li mu bëgg moom Siteu, combat bu mu bëgg, période bu mu ko bëggee, Ama mënu ko bëre. Pour man loolu la xam muy benn.
Sama question xam nga mooy lan?
Ñaar, Siteu pour man li ma waxoon moom lay wax, amatul adversaire bu bari bu ko dese fii guddi. Def wax na ko léegi, man mooy xool adversaire potentiel, adversaire Siteu yi nii si kanam, Boy Niang la, Gris Bordeaux.
Boy Niang.
Moo wax Lac 2 bëri na moom pare te Boy Niang moom waa famille am ñëpp écarté nañ ko. Kon ku fi des Gris Bordeaux kese ko mën a jox moom lu mu bëgg. Te si Gris Bordeaux di su dak yenn coono te des am lii moo tax sax mu def ko beneen wan promoteur ne pourquoi pas bii, parce que man pour man combat bu taxawee rek Siteu la neex. Siteu Gris bu taxawee Siteu la neex. Donc loolay combat mooy Ama Baldé nag.
Bañu ñëw keroog Max Mangane
Non, bañ ñu ko communication bi Ama Baldé
Siteu kay wax na ko sax.
Ama Baldé communication bi baax na. Man génn bi mu mujjee def ni sorti da nga xam ne que il en veut, bëgg na, mais nag pour man dafa am leneen lu gën a doon farata si moom guddi yi nii, surtout si staffam, mooy problème judiciaire bi. Foog buñ ko jéem a fënatal di jéem mel ni alors que dafa hésité, dafa réalité la.
Mais est-ce que Ah.
Tous les deux aussi, hein. Tous les deux.
Tous les deux nag. Même Siteu dafa nekk en ligne.
Mi sursis aussi.
Ouais, mais
Mais Siteu sax moo ngi Sénégal, xam nga Siteu sax moo ngi Sénégal du bëre.
Mais son cas aussi leeragul ba tey.
Non, Siteu nekkul sursis de. Siteu dossier am dañ ko ajandi.
Waaw, mais ajandi, mais nag j'espère que dañu xaar ba combat taxaw.
Le 24 bi mu jeex, dara du ko topp.
Le 24 novembre bii.
C'est confirmé.
Bii mu pare. Le 24, 2 ans yi mat.
Non,
Non, bee la.
Ah.
Bii 2026, bii la.
2026.
Bii lay jeex.
Un an la, non, 2026 la.
Non, 2026.
Deux 2 ans la, 2 ans.
Jamais.
Le 24 lay jeex.
2 ans.
Maa ko wàññi.
Waaw kay, yaa ko wàññi kay.
Le 24 lay jeex, bàyyi leen di fàttali loolu nit ñi.
Waaw kay, lii la ba lii mooy monde de la lutte, monde de la lutte lii la.
Mais moom dossier am dañ ko ajandee ko.
Dañ ko ajandi, mais Dañ taxaw
Dañ taxawal combat.
di
Kenn bëree, kenn du ko ña ko ajoon sax fàtte nañ.
Loolu laay bañ, bu taxawal combat Non, fàttewuñ ko de.
Lii gis nga, lii mooy monde de la lutte.
Ñoom fàtte nañ ko bu yàgg.
Fàttewuñ ko de. Xam nga ñu toog stand by.
Fàtte wuñ ko, da ngaa dégg kenn
Non, damay ragal nu génnee bu taxawal combat.
Bu ragal, looy ragal? Looy ragal?
Nañ bàyyi boobu, nañ wax ci Siteu Ama.
Le 24 lay jeex.
Nañ bàyyi justice beeg dopage beeg Siteu Ama.
Mais Siteu
Siteu Ama daal li ma siy wax moom mooy
Waaw.
Dopage fàtte nañ ko bu yàgg.
Ama Baldé ban information la am?
Ah waaw, baax na.
Ñooñu ña nga Niger, ñu ngi ci coupe du monde bi waaj a ñëw, coupe d'Afrique bi, fàtte nañ affaire kii bi ngeen leen ko fàttali.
Lii mooy monde de la lutte. Léegi bu problème bi amaatee ñu mel ni kenn xamu ko woon.
Ama Baldé ban information la am ba tax en plein live adduna yëpp di ko seetaan mu ne Siteu moo ne
Waaw.
bëriwut ak man Sénégal bëri dóor, waaye bëgg naa bëri ak man extérieur bëri simple. Foo Ama jëlee wax jooju? Ndax dañ koo dox digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu pour bëri simple à l'extérieur. Siteu aussi keroog bi nga ko jëlee interview ngeen toog, dégg naa muy wax te bëriwu maa moom li may laaj pour bëri ak moom ci wàllamu Sénégal ay 300 millions hors sponsor hors langam ak sangam. Jékki-jékki Beuz ne mais pourquoi pas combat extérieur, mu gersu Beuz ne ko ah xanaa yow nga dugal ci sa loxo yow. Ndax kon diggante boobu noonu amul lu ca ne? Ndax dañ leen a bëgg a tëgg extérieur? Parce que man gis naa nit ñi commencé koo taf di wax ay France ak ay États-Unis naan dañ ne dañuy bëri extérieur. Ndax dañoo bëgg a bàyyi combat bëri dóor bi fii dem def combat bëri simple foofu noonu pour business, je sais pas. Ama Baldé aussi dama déggoon ci staffam, moom ci boppam personnellement moo njëkk a wax ne ka pareeguma pour bëre, damay faju.
Waaw.
Waaw.
Ama Baldé pareeguma pour bëri la wax déjà, damay faju pour noppal Siteu.
Mais léegi nee na wér na.
Staffam aussi.
Kañ la wér?
Staffam aussi.
Laax Fadam.
Mu ngi entraîné, mu ngi entraîné.
Yow fii lañ jël nañ ko fi jeudi, mu ne damay talaguma loolu, damay entraîné.
Non, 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 day kii.
Léegi Staffam aussi
Waxu mbër la, mu ngi entraîné.
Cey lamb.
nee nañ Ama Baldé nekkul ci logique gu bëri combat actuellement nii. Ah, léegi nag man luy sama problème mooy combat boobu man moo ma dàqa, su ma ko mënoon am fii Sénégal damay jël, parce que combat la boo xamante ni man pour man ku ko tëgg extérieur fay ñoom ñaari mbër yi li ñuy jar fii ci làmb Sénégal, boo moytu da nga perte.
Moo gën.
Da ngay perte sax, boo moytuwul da ngay perte.
Léegi nag nañ yónni yàgg Siteu, ñu ngi naan moom ak Gris Bordeaux, je reste droit sur mes bottes, xaw ma daa mes bottes la ñuy wax. Pour man loolu du làmb. Siteu ay Gris Bordeaux du làmb.
Ah, kon Siteu day toog rek, docteur.
Non, c'est-à-dire du problème de Siteu day toog. Siteu bu dee bëgg naa bëri, na bëri extérieur. Bu fekkee ne intéressé ko, bu ko intéressé wul, mais toog yàqalu ko dara, war naa mën a.
Bu mu toog de.
Non mais c'est-à-dire xaaral.
Ah, mais Gris bu fi nekkee.
Xaaral ma ñëw rek. Xam nga aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, Gris bu fekkee ne mi ngi fi, mais Lac de Guiers numéro 2 mi ngi fi.
Waaw.
Mais bëgg na xam moom.
Est-ce que comprendre nga?
C'est vrai.
Mais défaite la fa am, dafa war a jëli revanche.
Oui.
Yeneen mbër ñi ngi fi. Pourquoi mu war a mën a bëre ñooñu noonu di bëre combat boo xam yow nga yor titre impérial ne damay bëre Gris Bordeaux? Gris Bordeaux aussi tamit, à un moment donné ñun il va falloir que ñun ñu xam lañ bëgg. Temps yi nag gis naa ko mi ngi yéegaat di kii yaat nangam, xam nga.
Moo communiqué de.
Comprendre nga, def ay commentaire am, xam naa loolu mooy.
Ah, Gris Bordeaux bu entraîné, combat bu rëy la.
Waaw, mais bàyyi ma Lamine, xam nga la mooy problème bi Lamine, xam nga la mooy problème bi Lamine.
Xaw ma nag ba xam dina entraîné.
Nee na daa Nee na daa pare.
Mi ngi entraîné ak ay vidéo.
Non, mi ngi daw tapis.
Nee na daa pare, nee na daa pare pour tëj suñ gémmiñ ñi rap ñu waxkat yi. Ma ne ko nag man maa ngi koy xaar. Mais loo ci mën di dégg, man pour man Siteu peut avoir beneen combat bu dul boobu. Gris mën naa amaat beneen combat. Gris ñii la war a bëreel maasu gaa yi.
Ah, mais kii wax na sànq Gris Boy Niang. Gris Boy Niang ko wax ma war a mën a wax.
Waaye xam nga moo tax Gris Boy Niang sax mooy gën a xaw a tane. Parce que Boy Niang actuellement nii ci lim jógee, ci défaite la jógee, ba pare yoru titre. Mais Siteu dafa jóge ci victoire contre Balla Gaye numéro 2, yor titre empereur. Mais Gris actuellement nii man pour man mérité wul bëri couronne. Non mais nañu wax ni dëgg.
Waaw, xalaatam la.
Non, parce que actuellement fi position am ci làmb moo tax quoi. Position am ci làmb moo tax, loolu mooy liy dëgg. Keroog nag jël naa ko sama émission, j'étais présentateur, aw ma droit wu nekk présentateur, invité dugg may wax sama xalaat ak moom, aw ma ci droit bi. Mais tey nag fii ma toog, wax dëgg yàlla, en tant que chroniqueur laa fi toogee, mais combat boobu man du sama choix.
Du sa choix.
Wax dëgg yàlla.
Ok Ndiaye, Siteu Ama Baldé, Ama Baldé Siteu Gris Bordeaux.
Waaw, non, Siteu Ama moom combat bu neex la. Su gars yi ma ne am moom mooy combat bi, wax dëgg yàlla. En tout cas bu fekkee promoteur la moom, Siteu Ama Baldé doo gis tëgg Siteu Gris Bordeaux.
Ba intéressé wala xanaa?
Ah.
Combat yooyu.
Non, man intéressé wu ma moom. Dama ko mënta tëgg.
Ah, ba ñu mën a tëgg la lamb.
Non, mënuma ko.
Ah, sponsor daañu la wuy si de.
Non, man mënuma ko, du ma ci dugg. Du ma ko waxaale.
Ban combat?
Siteu Ama Baldé, Siteu Gris Bordeaux yëpp a ci yem.
Non, da nga ko bëggul wala parce que.
Non, bëgguma ko.
Non, soo ñëwee sponsor.